Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dina bokk ci jëye ji nga xam ne moo am ca Derklé, di gaz bu fa kalaate ba ay doomi aadama ñàkk ca seen bakkan. Bilan ba yokku na, ña ca faatu ñi ngi toll léegi ci ñeenti doomi aadama. Lu aju ci mbir yàq na mu demee, dina ci ànd ak Cheikh Diop. Fàttali na jamono ji kon am nay kilifa yu bàyyeekoo ci gouvernement bi, ña nga kon ca diiwaan boobile ngir xool yëf yàgg na mu demee, boole ceekit masawu njaboot gi. Leneen lool dinañu ko waxtaane moo di lu aju ci poste de commandement bi nekk ca boori bee bu Soumbédioune, parc national des îles bu Madeleine, ak tolluwaay gi, superficie bu toll ci 40 hectare ak 5, mu di parc boo xamante ne ji 2019 ci la tàmbali woon a dox. Ñu jàpp ne nag daal loole ak na mu demee, loole dañ ci indi kon ay xibaar. Leneen lu ñuy waxtaane moo di li ñu naan objectif développement durable. Ana kon nees si def ba jote ci ñi fale ci société civile bi gis ne waree su ca wékk yaakaar, ndax jàpp ñu ne dana mën a nekk ci seen gis-gis. Bari nay engagement yoo xamante ne ji kon réew yi am doole def nañu ko, te ba ñu koy jël seen aqulay taala taxu leen di def, maanaam sincérité amu ca. Loolee nag tax na kon lu aju ci fexe bam ndox ak dundu mën a jàppande ci yenn réew yi Afrique yi doon nay jafe-jafe. Mamadou Fall dina ci dikk ak ñun ci ay leeral ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Du nuy leen dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar rek li ñu duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore kook jëye ja xew ca Derklé, mu di gaz bu fa kalaate ci waañ wa, ñette ñàkkoon seen bakkan. Ñi ngi tolloon ci ñett, léegi lim ba yokk na, toll nañu ci ñeenti doomi aadama. Am na njaboot goog toll nañu ci 11 yoo xamante ne ji daanaka ñoom ñëpp la yëf yi laal. Ñu ànd ci ay leeral ak kii di Cheikh Diop.
Lim bi du yokk, toll nañ ci ñetti doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di génn àddina ginnaaw itam explosion bu gaz yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca Derklé. Ki ci mujj, Serigne Saliou lay wuyoo, moom moomee bakkanam mujj naa rot ci jee ju ni mel. Mu doon accident domestique woo xamante ni mi ngi am ci ajjuma wi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Lu toll ci 11 ci ñoo xamante ni nag ñoo bokk benn famille. Sagar Diouf mooy wayjur wu jigéen wi, moom moomee nag mi ngi am ci lu tolloog 52 at, ak itam ki nga xam ne nag moom moo di doomam di Ñanku Jaañ, ñoom ñoo njëkk a faatu ci bile jéya. Juróom-ñetti doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ci des ci yële jamono, ñoo nga ca l'hôpital, ñuy daal di saytu seen wàllu wér-gu-yaram. Ñu nekk itam ci anam bu jéggi dayoo. Quartier wi nga xam ne nag fii la ñu dëkkoon, askan wi yëpp daal di sëngeem, nekk ci li nga xam ne nag moom moo di aw njàqare.
Fàttali ne bilan ab jëye jooje am ca jëppal Derklé, niñ ko waxee, ñett ñoo ca faatoon, waaye lim ba yokku na, léegi ñi ngi toll ci ñeenti doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan ginnaaw gaz bu fa explosé. Leneen luñ ci mën a doole ci xibaar bokk na ci ministre Biram Faye mi ñu dénk wàllu protection civile, ma nga foofee ca jëppal, teewal fa gouvernement Sénégal. Ànd na nag ak gouverneur bi ak préfet bu Dakar. Ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, des na ci dikk num gën a yaatoo ak Mamadou Fall ma ñu fa teewal. Leneen la ñuy waxtaanee ci xibaar yi mu di lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ko poste commandement bu bee bu Soumbédioune, parc national des îles Madeleine, toll ci superficie bu toll ci 40 hectare ak 4. Ñu jàpp ne 2019 ca la gëj a dox ndax accident bu fa amoon ba ñeenti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Abi Faye, Thierno Laurent Mendy.
Bu njëkkoon fii ñi fi daan ñëw di visiter bëri na, waaye 2019 ba tey ji gisatuñu nit teg fi tànkam. Lu ko waral bokk na ci ab accident gu faat ñeent doomu aadama. Tey ji ñoom nappkat yi di nakarlu lu ni mel lañu ko tëj.
Waaw, boobu ba léegi bi rek île bi amatul benn activité, amatul benn activité. Et en plus que bon, réserve loo xam ni réserve la boo xam ni réserve bi c'est mondial presque. Boo xoolee patrimoine mondial la île bi ngeen di gis ni. Boobu ba léegi amatul activité, touristes yi demaguñ fa. Dafa dee complètement, dafa dee complètement. Mais picc yi sax boo xoolee léegi Amatuñ benn activité parce que tranquillité bi fa waroon am amatu fa. Nit ñaa ngi fay am accès à tout moment, à tout instant. Parc la boo xam ne bokk na ci parc yi ëpp picc ci Sénégal ko, à part parc de Djoudj. Mais léegi fu mu toll nii, picc yi sax tranquille ñu dañuy xëy di dem ay pôle, ay technopole di ut lu ñu lekk. Fii amatul dara.
Ma nga nekk ca sow jantuk Dakar, toll ci 3 kilomètre ak poste commandement bi nekk fii ci baie bu Soumbédioune. Parc national des îles de la Madeleine moom, yaatuwaay gi toll na ci 45 ci ay hectares.
Bon, nii nuñ koy dundee neexuñu parce que île bi dafa daan dundal tefes gi. Léeg-léeg da touristes yi dañuy ñëw dem fële ci kii bi, camp bi, ñu yóbbu leen. Bon, camp bi bu daan liggéey tamit, nu ñu am par année, tefes gi Soumbédioune da ciy am ay revenu. Revenu yooyu xam nga mënatul nekk instant bi ñu toll nii. Et en plus que léegi amatul activité, kenn gardeetu ko.
Ñu sauvegarder ko. Île bi, sans que sauvegarder wuñu ko, day gën a yàqu parce que anarchie lay def, anarchie moo fay am. Lu neex waay day, lu neex waay def. Da ngay gis ku jógee Gorée wala ku jógee Yoff, kii Ngor, fii indi ay touristes fii si île bi, encaissé sa xaalis.
Koy caxat caxatee.
Bi la ressource bi mu doon am, nga xam ne sax mool yi daan nañ dem foofu kuttu kuttu fa tuuti am dara, léegi amatu fa. Waa mënuma citer ay tur, mais waa boor bee suñuy mbokk pêcheurs yi dañuy jóge presque lu ëpp ay dëkk-dëkk ñëw fa di yàq. Yàq bu méttee métti moo fa am léegi. Léegi presque boo xoolee ñun ñu dëkk fi doon fa am dara sax, léegi sawaratuñ pour dem fa parce que boo fa demee doo fa am dara.
Île bi, loo gis bu nekk jën rek si géej gi rek am na si île bi, parce que île bi jën yu bare fa la ñuy ñëw di produire quoi. Jën yu bare fa la ñuy ñëw, seen période su jotee dañuy ñëw. Mais tant que ñii mbaalkat yi di nga gaal yële nga seen ñëw, yooyu yëpp ay mbaalkat la, ñoom ñooy ñëw di mbaal si île bi. Jën bu nar a kii rek day retourné waat.
Bu njëkkoon ñu ngi ko doon duppee îlot Serpent. Fii la fi nekkoon newatu fi ci ay ressources. Picc ya fa daan ñëw di nen yu ci bëri dem nañ ca yeneen. Ñoom nappkat yi ci seen boppam it ne seeni bopp gisatuñ ko fii.
Habib Faye, dañuy waxtaanee leneen mu di grève bi nga xam ne intersyndical gi jabooti liggéeykat yi collectivité territoriale yi ñu ngi ci. Grève bi nag bari na lu muy ji ne lorange. Firnde li di ñoo ngi ubbi jëm ci ubbi teg école, ñu bari ci parents yi soxla lu ci mel ne kayitu judd ak yeneen kayit yu ñuy soxla. Ku ci dem ba mairie doo gis ku la ko defal ndax liggéeykat yi dañoo nekk ci grève jamono ji. Firnde li mooy ca mairie bu Grand Dakar. Kon tey ji xëyoon na dem fa, lañ fa gis moo di ñu jaaxle, ñu tumuranke, ñu bëggit grève bi jeex. Reportage Fatima Touré ak Diafara Ba.
Des va-et-vient incessants devant la mairie de Grand Dakar. Les usagers venus chercher des papiers d'état civil ont finalement ay jabante yu metti la ñu nemmeeku ci buntu mairie bu Grand Dakar. Ay nit yu ñëwoon ngir wut li nga xam ni moo di papier état civil, wante ñoom ñëpp dañoo mujjee ñibbi. Li ko waral bokk na ci nag grève syndicat des travailleurs yi nga xam ni ñoo ëmb collectivité locale yi. Ci buntu bi sax ñu affiché ci ni grève jusqu'à nouvel ordre. Nekk nag situation bu metti bu ñu sukkandikoo ci sëñ bi nga xam ni moom la ñu dajeel.
Certificat de mariage laa doon wut. En fait 2 semaines ngeen nii may ñëw fi. Keroog ñëwoon naa, ma fekk benn kayit ci buntu ba, ñu ne ma donc ma gis ñu bind ci grève 96 heures. Donc tey tamit ñëw naa, ma gis ñu bind fii grève jusqu'à nouvel ordre. Donc lii nag kenn xamul kañ ngay jeex. Ubbite école yi, da ngay xëy parfois 8 heures ba 16 heures di toog di xaar pour sa extrait doom wala sa extrait yow ci sa bopp. Gis nga waa ji ñëw fii sànq, dafa ne moom extrait la bëggoon mais mënu cee jot moom it. Mais ñu ngi ñaan daal, bu fekkee ci ñoom la wala ci état bi, nañ jéem waxtaan ba jubboo ci seen biir, ñun ñu bañ cee loru.
Grève boobee nag lu yenu maanaa la bu ñu sukkandikoo ci kàddu directeur centre fonction publique locale. Moom mi nag dafa jàpp ni bu ñu sukkandikoo ci article 30 bu loi 2011 08 bi nga xam ni moo fixé condition revalorisation salariale.
Ci seen àq ak seen yelleef la ñu nekk, ndax wax dëgg Yàlla, article 24 bu loi 2011 08 moom moo joxe ci ay chartam ni heure bu nga xamee ni yokk nañu payooru ñuy liggéey ci bànqaas yi ci nguur gi ci kaw, war nañu yokk ñi nga xamante ni ay jeexitalu nguur gi, mel ni collectivité territoriales yi wala yenn agence yi wala structures yi. Mais charte bi yemul foofu. Fanweereelu bànqaas bi mooy charte bi, article 30 bi dafa wax ni loolu collectivité territoriale bi moo ko war a jël en collectivité territoriale nag mooy mairie Wala conseil départemental ci deux ordres yi ñu yor.
Waaye nag moom mi le dafa ni am na beneen liggéey boo xam ne dooroon nañ ko ngir daati rek recenser képp koo xam ni dafa nekk agent collectivité locale.
Ci collecte boobu def nañu lu mat 10,006 ci ay agent. Ci 10,006 yooyu, am na 4,021 yoo xamante ni ñoom laabal nañ leen, maanaam certifié nañ leen, yoo nga xamul benn jeexi jaaxa. Am 8,000 ak yu tegal yu nga xamante ni ñi ngi ci nëgëndiku. Am 3,000 yi nga xam ñoom bokkuñu ci, ndax charte yi nañ leen bindee ñoom bokkuñu ci loi bi.
Jamono ji tembe nag ay nit yu bëri di jànkonteel ay jafe-jafe ngir am li nga xam ne nag moo di seen papier état civil. Ñuy xaaral ni nag ndax solution dina am gannaaw ba ñu dëkkmalee li nga xam ni moo di lubbite l'école yi.
Fatima Touré, dañuy dem diwaanu Tëngéej, marché central ba fa nekk, li ñu ko doon tudd di tudd saltek yu ni mel bari na. Loolee nag jël nañ ci matuwaay. Ñi ci jëli matuwaay mooy jigéen ñi bokk ci mouvement Vision Rufisque. Set setal lañ fa doon amal. Jaara nañ fay sàkku ci ñi nga xamante ne ji ñoo nekk ca marché ba ñu waggar ci cet gi ci marché central bu Tëngéej. Tëngéej, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Jëm ci marché central bu Tëngéej, jigéen ñi nekk ci mouvement bi ñu duppee Vision Rufisque daal di amal nag bëccëg goo xam ne dañoo dugg ci marché bi nag ngir nag daal di koy nettoyer. Sa jeexantal ga, xar kanamu marché bi daal di soppeeku, wante lu ni mel nag du yàgg bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk soppiwul ni nga xam ne noonu la ñuy doxale. Ñu bëri ci ñoom nag dañuy faral di sànni mbalit yi ci mbedd mi. Lu ni mel nag tax jigéen ñi bokk ci mouvement Vision di leen ñaax nag ngir ñu daal di soppi doxalin.
Ñi nga xamante ne dañ fi nekk di fi jaay, ñoom war nañu am benn hygiène de vie ba nga xamante ne ku jaay ba pare nga tonni sa mbalit, dem ba fa bagu UCG ba nekk nga teg ko fa. Il y va de ta survie, parce que ñun bu ëllëgee ñun dañuy ndugg rek dem, mais ñoom ñoo fi yendu 24 heures H, ñooy noyyi saleté bi, ñooy noyyi poussière bi, ñooy noyyi lépp. Balaa ñu lay jàppale day fekk nga nekk fa, nga jiite ci jàppale bi sa bopp.
Omar Cissé nag jiite bokk moomeel bi ñëw daal di koy teewee, moom mi la nag muy sàkku ci waa dëkk bi ñu daal di roy jëf ju ni mel.
Ci li may defar mooy rafetlu initiative bi. Dafa nar a indi benn rupture. Li may boo naan damay ànd ak maire ci liggéey laa bëgg nga ànd ak moom. Boo nee damay accompagner maire ci liggéey bi nga koy accompagner, doo ko accompagner ci ay nañ dem defi ay xawaareek nañuy mobiliser, nañoo taax. Déedéet, loolu du ma accompagner, parce que fal nañ ko ba pare, léegi mi ngi ci liggéey bi. Yow nag nga ñëw futteeku ne xaaral ma jàpp si. Donc lii ñu def ñoom symbole la.
Muy nag woote boo xam ne njort nan ni ñi nga xam nag ñoom ñoo yeewoo ci Tëngéej dinañu ko jëfee, bu ko defee nag ñu mën a soppi xar kanamu dëkk bi nga xam ne nag dañuy faral di wax ne dafa salte.
Wutali ginnaaw raay noor, ma nga ca Pikine, ca banlieue bu Ndakaaru. Foofee askano ñoo ngi ci jaaxle. La leen jural jaaxle gi mooy inondation yi ñuy dund jamono ji. Bari na ca yoon yoo xamante ne ji jaar ca yombatul, ndax ndox mee ko nangu, marché ba dem fa yombatul. Mu di lool coono dëgg la leen jural jamono jile. Seen bëgg-bëgg mooy Ageroute defaraat yoon yi, ndax sonn nañu. Ñu teewlu kaddu yi nga xamante ne ji kii di Abdoulaye Paté An taataan na ko ci ñoom.
Kenn mënatul a liggéey fii, suñu parents yi mënatuñoo génn, suñu maire yi mënatuñoo génn, parce que oto yaa ngi coupé di dugg ci biir koñ yi, nangootuñu jaar fii. Léegi ñun ñi nga xam ne dañuy am soxla ci biir marché bi, yor camion yi, ci buñ jógee fii ñi ngi jaari léegi Pikine, wëri wàcc pont bi, mën a dugg ci biir marché bi, te dëkk ci biir dëkk bi, ci dëkk ci koñ bi fii. Ma loolu jaaduwul quoi. Lu état war a taxaw la defaral nu loolu quoi. Lii plus de 20 ans ñoo ngi koy dund. Chaque année dañuy am lu ñuy wax, dañuy dig rek, te nii lay demee quoi.
Nañ ni lii du problème mu ay affaire maire ak ay conseil. Liggéeyu état la, rawatina Ageroute bi nga xam ne ñoo ko porté. Daaw dañ ñoo waxoon balaa décembre incha Allah dinañ commencé travaux yi. Yàlla dogal 2023 décembre mi ngi waaj a ñëwaat te gisaguñu dara lu ñu commencé. Moo tax nag dañ leen di alerter. Alerte bi nag mooy ñun pare nañ suñu lépp pour xeex ak ñoom si combat bi, pour suñu tali baax mbaa mu bañ a baax ba faw. Bañu ñu si dara nag, suñu bakkan lañ si teg. Suñu fi gisaatee rek nañu xam ni leneen mooy li ay bakkanay tuuru wala ay oto yu ñu taal la ñuy gis, wala dëkk bi dinañ ko taal moom.
Non, sonn nañu trop. On est très fatigué.
Non, jafe-jafe yi ñu am, man ba la dernière fois sa benn dëkkandoo dafa boot doom yi di xuus ci ndox mi, dama jooy.
Lu yées 10 fan dox suñu digg gàmmu gi fële ca diwaanu Tivaouane, jafe-jafey assainissement am fa. Canal ya ñuy évacuer ndox mu bon mi mooy génnaat di dellu ca kër ya. Loolee fekki ndoxum taw ma fa taa mu jurug jaaxle, jurit dëkk bu melokaan wi dem ba jéggi dayoo. Cheikh Anta Diop la ñu ci àndal ciy leeral.
Canal yu yàqu, ay ndox yu refoulé waat di dugg ci kër yi, di mbir mu ñu gis fii ci Tivaouane ginnaaw ay fan des ci gàmmu gi. Ñu ngi fii ci quartier commercial Serigne Ali Taxami, ñu ngi ko fekk ci buntu këram. Moom de nee na mbir mi de fii mu toll de doy na waar lool.
Eau usée, au lieu que muy dem, dafa def retour di ñëwaat ci seen salle de bain, di génn seen chambre à coucher.
Dañuy déplorer municipalité bi parce que am na travaux yu bari yoo xam ne defaguñ ko fi daal. Lu ci demee ni caniveau yi pour eau pluviale yi. Eau pluviale mi ngi nii, mi ngi nii devant moi, regard yëpp yàqu na. Barki démb rek benn 307 dugg na ci ba pour ñu génne ko dañ ko cric, def ay planches pour mën a génn. Alors ak fu nit ñi suñ ñëwee, même nit ki dëkk Tivaouane sax mën na jëf waxtaan ba fàtte ko dugg yi. Te kii kuy gis nga ku ci dugg da ngay damm. Fi mu toll dëkk bi day taa complètement, regard yi yàqu na, defuñ benn curage, c'est vraiment déplorable.
Ali Taxa gis ne liggéey yi nga xamante ne moom la ñu sumboon ci programme assainissement bu Tivaouane dañu ko yéex a def te lu ci bëri noppiwul.
Bien avant gàmmu, mais xaar 10 derniers jours yi ba dara du fi sotti. M'as-tu vu quoi, affaire tape à l'œil yooyu, dëkk boo xam ne ziar day am, gàmmu am, lépp day am, donc en permanence dañ ko di jël les devants, mais xaar ba dernier moment bi du sotti, du sotti, vraiment métti na.
Maodo Dieng moom it gis ne ñu ngi ci biir nawet, am na ay quartiers yoo xamante ne ba léegi dafa am ndox.
Kër Xaali fii quartier peuplé la, bu tawee da ngay gis ndox mi mën na fa def 10 jours ndox mi du dem. Loolu c'est pas normal, na waxante dëgg. Tivaouane Tivaouane la. 5 ans yi ñuy ñëw yëpp mawlud bi ci taw lay dem. Kon Tivaouane war na am assainissement bu baax.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom mooy yor wàllu ndox meek assainissement di Serigne Mbaye Thiam, ñu ngi koy xaarandi ci Tivaouane ngir mu ñëw xool liggéey bi fu mu toll. Waaye askan wi ñu ci bëri de nee nañ daañu ko àggee seen jàmbat.
Bujuk quartier la bu nekk ci commune bu Gandon ca boori Ndar. Foofee 2 weer a ngi ni yoon wa fa nekk mëne su fa jaar ndax yàqu goog yàqu na ko, ndoxi taw yaa fa jaar. Askan wi nag def nañu seen kéemtalaay kàttan ngir seet nañu nga cee ndox ma, waaye ba fi mu nekk nii daal coono ba moom ma ngay wéy. Seen bëgg-bëgg mooy kilifa yi dimbali leen ñu defaraat yoon wa. Ousseynou Diop ca Saint-Louis.
Bujuk extension, ndoxum taw bi tee na ñi nga xamante ñooy askan bi ñu mën a dem ak dikk. Lu toll ci 2 weer a ngi ni le nii lay askan wi di dundee. Ginnaaw ba ñu xaaree lu yàgg, autorités yi amuñu ci benn saafara. Ñoom askan bi nag ñoo jël seen ay matukaay ngir nag mën génne ndox mi ci dëkk bu ni mel, defar itam seen yoon bile.
La route de
Li ñu gis mooy dañu war a jàppale ndaxte école mi ngi bëgg ubbi te yoon bi nga xamante ni fii la xale yi di jaar, lu toll ci 400 ci ay mètres moo ko dox diggante tali bi. Moo tax nag ñu bëgg kilifa yi jàppale nañu ñu daat koy taxawal. Ci kàddu askan wi, Bujuk extension nekk ci diggante Ngallèle ak commune bu Gandon, jamono jile askan wi ñu ngay dund lu metti ndaxte daane ko kilifa yi dañ leen du moyu.
Te gis nga léegi école mu ngi waaj a ubbi, suñu xale yi ñoo ngi war a jàngi. Est-ce que comprendre? Du ñu amuñu fenn fu ñu jaar pour dem ba ci kaw tali ba pour jëli oto. Mais li jeunesse Bujuk wane tey mooy béy ci sa weewu tànk, parce que lii mënoon nañu nekk fii di xaar autorité yi pour ñu ñëw defar ñu, mais ñun dañu jóg jiitu ci autorité yi.
Ci Bujuk, ndaw yi ñu ngi yooxu ngir kilifa yi mën leen bàyyi xel, ndaxte gis nañu jamono jële ndoxum taw bi yàq na lépp lu jëm ci seen wàllug liggéey.
Problème yoo xam ne wax dëgg yàlla dañ koy lancé waale pour ñu dimbali ñu si assainissement fi mu waroon àgg ci biir village traditionnel aussi mu fexe ba àgg fa, parce que lii lépp assainissement bi moo ñu ko andil. Donc vraiment loolu moo taxoon ñuy lancer un appel que vraiment que ñu ñëw jàppale ñu, parce que ñun tey amuñu lenn lu dul Bujuk.
Bujuk extension, daanaka état bi programme yi nga xamante ne am na ko gisuñu ci lenn. Moo tax nag askan wi ñoom seeni bopp yëkkati kàddu ni dañu bëgg ñu jàppale leen ci na mu gën a gaaw.
Ousseynou Diop des ci wàllu inondation, desit ba léegi ci tig-tigal boobe. Maire bu Ndar di Mansour Faye am nay barab di quartier yoo xamante ne ji ndoxum taw mi da ko nangu dem ba sax jaaxal askan wi. Solo naw daalam dem seeti leen, xam la ne lu toll ci 100 moto pompe yoo xamante ne ji kon des na ko dugal ci quartier yi, rawatina ci diwaanu Soor, ngir tàggale askan wi ak ndoxum taw bi leen sëkkatal. Mansour Faye, maire bu Ndar, la ñuy teewlu ay kàddoom.
Jënd la ñu dajale wut ay moto pompe lu toll na ci à peu près lu toll ci au moins 80 moto pompe teg séddale ko ci quartier yi ba noppi di leen jox carburant.
Fu mu wax ni mën na joxe nañu lu toll à peu près entre 3000 litres carburant pour mën a accompagner maanaam population yi ci loolu. Donc globalement Saint-Louis, suñ gisee lu nekk ci moto pompe, mën na 100 minimum, mën na 100, ëpp war na ko ëpp sax, ak vraiment plus de ay beaucoup de litres de carburant yoo xam ni jox nañ ko à disposition pour soulager les populations. Mais lu ci am solo mooy gis nañu quartier boo dem wala gox boo dem, la population mobilisé wu nañu, ànd ak sapeur pompier yi, ànd ak aussi équipe bi ñu tuddee Saint-Louis opération hivernage bi nga xam depuis 2013 ba léegi mi ngi liggéey di accompagner les populations ci pompage bi. Donc liggéey boobu nga xam ñu koy liggéey, ñu bokk ko joxalante loxo, nekk na loo xam ni yombal na liggéey bi et aussi ndox mi du yàgg. Mais hivernage nag moo dem tëddee noonu, da ngay manque tey ba mu jeex tàkk, ci guddi gi mu tawaat, reprendre à zéro. Bu ko defee équipe bi déployé waat, ñëwaat defaat la même chose.
Ñeenti ambulance yu ñuy yëkkati ngir baaxe ko askanu Fatick, boole ceekit ay jumtuwaay yoo xam ne njëgg boo ko doon xayma dina toll ci 290 millions, 290 millions. Loolee la ñu jébbal hôpital régional bu Fatick. Ministère de la santé ne du ca yam, dana def kemtalaay kàttanam ba li ñu soxla ci fajkat ak ñu liggéey ci l'hôpital ba ñu jéem koo matal. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey la ñuy teewlu ciy leeral.
Nañu am na benn ambulance bu yegg si, am na yeneen ñett yu ñëw, muy ñeent, ñu jox ko dis région médicale, teg ko ci loxo directeur régional de la santé, mu desaale ko ci biir district yi pour fexe malade bu jógee ci biir centre de santé ñu def ko ci condition yu mucc ayib, mën a ñëw ci hôpital bi si jàmm.
Lu jëm nag ci hôpital régional bu Fatick, nee ñu yëkkati nañu enveloppe bu toll ci 280 millions de francs CFA, jëndee ko ay matériel, jébbal ko service des urgences.
Tey ñu ngi Fatick, lu toll ak 291 millions, mooy 291 millions ci ay millions. Loolu nag boo ko gisee, équipement la yoo xam ni service urgence bi lay dem, lépp loo xam ne lal la la mu war a àndal, parce que lal urgence mu nekk ak lal bi ñuy hospitalisé, dafa am ay nu mu war a tëddee, respirateur bi loo xam ne da ci war a am comme sauvetage, ak loo xam ne du nekk perfusion simple, dañ koy dog jox, dañ koy teg ci ko nit ki moo koy jox garab yi yëpp indi nañ ko. Donc mais urgence rek buñ ko équipé bàyyi yeneen service yi ànd ak moom du sotti.
Service néonatologie bi itam jox nañ ko matériel yu am solo yi yëpp nag dana tax ba Fatick gën di moom boppam ci lépp loo xam ne rek wàllu paj la.
Lenn moo ñu dese ñun population yi ak surtout ñi nga xamante ni ñoo réceptionné matériel bi, di directeur hôpital ak centre de santé yi, ñu mën a góorgóorlu bu baax ba matériel boobu ñu jëfandikoo ko ca na mu waree. Te yaakaar naa ni dynamique boobu, il faudrait que population yi accompagner ci bu baax, il faut que ñëpp dugal ci seen loxo ba investissement yooyu mën a doon loo xamante ni day changer visage santé, day changer visage tey jii soins yi nga xamante ni ñoo ngi koy joxe ci région bi, mais aussi ci Sénégal gi yëpp.
Bu weesoo nag hôpital régional bu Fatick, Fatick am na yeneen juróom-ñetti centre de santé. Foofu itam nee ñu daañu amal ab programme boo xam ne dañuy renforcer équipement yi ak itam service yi nekk ci bërëbu fajukaay yooyu.
Ubbi nañu ndaje tey jii ci talaata ji fële ca New York, mu di assemblée générale bu Nations Unies. Réew yi àdduna bi ñu ca bari teew fa ngir ñuy waxtaane ana lees di war a def ak lees di war a dindi ci at mii di ñëw. Ñun nag ñu jaara ca ngir waxtaane liñ naan ODD, objectif développement durable. Ñu gis ne bu ñu sukkandikoo ci société civile bi fii ci Sénégal, seen xalaat mooy yëfi daanaka day mel ne gént, waaye sori na lañ ci doon séntu. Jàpp nañ ne bari nay engagement yooyu réew yi am doole def nañu ko, te bañ koy def waxuñu ci seen aqulay taala, maanaam sincérité amu ca. Nee nañu loolee moo gis kon lu aju ci fexe bam ndox daj ci àdduna bi, fexe ba dund daj ci àdduna bi doon lu jafe lool. Mamadou Fall ak Modou Diop ci reportage.
2030 mel ni lu gàtt lool ngir jot nag objectif yi nga xamante ni jëm ci wàllu développement durable. Boobu ba léegi dara defuñu ko, matul, yeggul di gis-gisu société civile, ndaxte ñett ci juróomi doomu aadama boo gis amul accès ci ndox. Beneen bi mooy jigéen ñi ba tey ñu ngi ñàkk seen bakkan ci bu ñuy mucc.
Sori nañ trop li nga xamante moom lañ doon xaar ci engagement yooyu, ndax tey jii boo seetee bu baax, ci 10 nit yoo gis tey ci doomu aadama ci àdduna gi, juróom-ñett yi nekkul ci nag dundin boo xamante ni seen lekk bu doy ak sell mën nañ ko waat ne yegg nañ ca. Lëm ci wér gu yaram gi, boo xoolee jafe-jafe yi comme tey di am tey ci sunu réewu Afrique yi, ci jigéen ñi par exemple, bu ñu dee wasin di joxe dund ci kattanu Yàlla te bañ a ñàkk seen dund, tey boo jëlee juróomi jigéen, mën nañ wax ne ñett yi ba léegi tolluwuñu foo xamante ne mën nañ yaakaar ne li waroon ci seen taxawaay ci wér-gu-yaram nit ku yore loo xamante ni moomeelu Yàlla la, Amaguñu garantie ne mën nañ cee yegg.
Ay objectif toll ci 17, waaye jafe jot ndax wopp gi fi jaar di pandémie yi ak li nga xam te ni moo di wàllu pression ci bor yi.
Boo xool ODD yi, am na ñetti gàllankoor yu tax mu nekk Afrique bu leen di gàllankoor. Bokk na ci li nga xamante ne mooy instabilité, li nga xamante ne mooy bor yi nga xam ne pays africain yi am nañ ko.
Société civile di exiger li nga xam te ni moo di respect wu engagement yu dëkk yi am koppar yi, waaye itam wàllu priorité ci financement yi nga xamante ni moom la ñuy jagleel ngir jot yooyu objectif.
Li ñu war a xaar mooy que ni engagement financement yi nga xamante ni réew yu mag yi jëloon nañu, nañu fexe ñu respecté.
Bi aussi booy xool donc li nga gën a xam ne war nañ ko fay jëmale mooy li nga xamante ne mooy secteurs vitaux yi.
Njiiti réew mi Macky Sall nag dana ko présider li nga xamante ni moo di table ronde bu ñu jagleel chef d'état yi ak gouvernement yi ci nees la ñuy def rek ba dajalay koppar ngir am financement gu mat sëkk ci yenn investissement yi ngir jot li nga xamante ni moo di atteinte ODD yi.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ni ñu ko gisee ci football bi, rawatina ci bitim réew, muy buñ demee ba am ay lënt wala ñu ñàkk a leer, ñu dagg yëf yi dem xooli VAR. Léegi tey ñu gis ko ci làmb ji, VAR la ñu bëgg a dugal ci làmb ji. Mu di dogal bopp ñu bëri ñi yëngu ci làmb rafetlu nañu ko, waaye nag di sàkku ci ñu góor-góorlu ci ba la mu laaj ñu def ko ca. Reportage Pape Fara Ñing, Pape Sangone Mbaye.
Jël bu leerul, maanaam quatre appuis bu ñuy laam-laame, wala sax yenn erreur yu arbitre yi def ak recours yu dul jeex, ba moytul sunu ginnaaw lay nekk fii ak fan yu néew bu ñu dugalee lii di VAR ci làmb ji. Ñi nga xam ni ñoo ciy yëngu ñoom ñëpp ànd nañu xelu CNG boobu.
Kii werante yi day bari ci chute yi. Des fois nit mel ni ku teg pooj te tegul pooj, des fois nit mel ni ku def quatre appuis deful quatre appuis. Te boo dee xool bu jëkkoon ci ay photo lan daan xool. Bu làmb musaana tas, ñëpp dañuy daw kër Saala Kase ci Médina, kaay leen fi làmb ji. Bu dee photo, xam nga photo du preuve, parce que photo moom mën naa mel nu ne. Ñu jóge ci fan ñu ne léegi 20 heures la ñuy xaar RTS, 20 heures làmb ji jaxasoo na bu RTS, ñu mujj ni naa xaaral ba mardi bantam leeral ko ah.
Fay ay mbër ay centaine de millions sa waaye ñu bëre, arbitre bi juum, du ñu delloo si làmb ji yem fa, amateur yi seen xol du neex, loolu aussi amul sens.
Waaye nan la ñuy def ba appliquer ko? Loolu nag dafa laaj ay matuwaay, fexe ba ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ ci mun cee ànd.
Le CNG peut former à l'aide des spécialistes dans le domaine et confier la gestion à des sociétés privées, sans oublier l'écran géant pour le public.
Bul sonal sa bopp, écran baa ngi foofu, mooy VAR bi. Ak combat bi, combat ba may xewoon lu ne looloo ko leeral, muy Sa Thiès Reug Reug. Télévision yaa nga fa, connecté nañu ci écran bi, combat bi am na. Moo du combat bu mag kese, ah, combat yëpp da ngay revendiquer ñu ralenti, ñëpp di xool. Mais bu ñëpp xoolee dana gis, kenn mënta gis lu ñëpp gisut.
Ñu jàpp ne VAR boobu buñ ko indee dina wàññi violence yu bëree bëri yi nga xam ne dafay jógee ci wàllu jël yi.
Dina wàññi violence bu bëri, dina wàññi aussi découragement si làmb, parce que am na ñu bëri tey, beaucoup des amateurs dañoo découragé, parce que dañuy dem làmb ja xool ne lii du jël, arbitre bi accordé ko, làmb ja yem fa, te foog amul sens, te que làmb ju neex la. Lii xaalis la, amateur bi dagg 20 000 francs, 25 000, 10 000, 5 000, 3 000, 2 000. Boo see des fois xale yi dañuy mer, parce que li ñuy mer aussi, bu ñu gisoon jël du ñu mer, ñu xam ne kii dañ ko mën daan ko mu jeex.
Pour la violence, ça peut aider à continuer la sensibilisation du public avec l'aide de la VAR et de l'écran géant.
Mbirum VAR ñu yàgg koo tudd saa boo xam ne làmb am na, ñu naan daan naag daanuwul. Li nu mel nag, saison bii di ñëw dinañ ko tàmbali. Loolu la CNG daal di annoncé. Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu làmb ñëpp di ko xaar, ndax jàpp nañ ne lu waroon am bu yàgg la.
Pape Fara Ñing, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif si Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.